Bokkoon nañ si ñi doon xeex di yuuxu chaque jour pour président recevoir làmb. Yaakaar naa ni mosuñoo def point de presse te waxuñu ko. Suñu mbëbët nag sotti na, te dañoo diggoon Sénégalais yi ne su askanu làmb di dem di wuy ji, ñun duñ ci bokk, ndax suñuy soxla yóbbuwuñu, soxlay làmb ñu yóbbu woon. Te waa làmb mën nañoo waxal seen bopp te dem nañ. Ñun itam am na fu ñu toll si suñu carrière, am na lu ñuy jot a def ci làmb, ndax 20 ans du ay 2 fan, du 3 fan. Te am na leneen lu ñu dëgmal, te war nañoo saafonte ak waa làmb, waxtaan ak ñoom, te war nañoo indil aussi waa làmb xam-xam bi nga xamante ni tey yàgg nañ koo partager ak ñoom. Mu am ñu mu neex, am ñu mu naqari, mais l'essentiel pour defar la rek, ndax si yar ak teggin nañuy woo ñëpp di si waxtaan ak ñoom. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, alxames ak jàmm, 17 heures hôtel Océan, ñu ñëw fexe ba communiquer ak amateurs yi.
Léegi lu waral tey nga bëgg a woote conférence de presse ne da ngay bàyyi làmb, te nga yow da nga ne da nga bokkoon ci ñuy sàkku tey le président de la République recevoir njabootu làmb, mu recevoir leen ba pare, nga bëgg a woote conférence de presse ne da nga bëgg a tekki sa ndombal tànk ci làmb?
Waaw, mais loolu mooy mission accomplie. Réew mi am na si leneen lu ma soxla, te si lim ma soxla bugguma jël làmb di ko fa yóbbu, ndax làmb loolu du vocation. Sport ak politique du ñu benn, te dama def 20 ans ci làmb. Réew mi soxla nañ ma tamitam ci leneen. Am na fu ma fekk làmb, ànd ak moom di xeex ba fii, te yaakaar naa ni tey on a montré l'exemple. Suñu dernier combat bi ñuy livré pour làmb, incha Allahu alxames la. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, ñu def si liñ si bëgg a def ak jàmm.
Jamono ñu toll nii, naka nga gisee làmb ak i coowam?
Làmb ak i coowam yëpp, incha Allahu alxames dinañ si dugg. L'essentiel daal, comme ni ma ko sama gars yi di wooye rek, maccum xal lay doon. Maccum xal nag, yow yaakaar naa di nga ko war a mën a firi.